Ca Touba la ñuy jëm, foofu la ca Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Wax dëgg Yàlla nag, Modou moo tax sànq mi ngi may laaj moom ak Saani ma est-ce que Touba taw na réellement? Waaye ñu fa dëkk moom, wax dëgg Yàlla, xam nañu taw na. Man mboolem mbedd yi ma daan romb ñuy taw, ndox ya taana fa, fekk naa ko fa. Am na foo xam ne moom liggéey ba yéggagu fa, ndox dafay taa muy ci yoon yi suuf yi. Waaye fi nga xam ne daal ndox yi dafa daan taa ay weer wala ay semaine, su tawee daal gis nañu ndox ma dem na. Lii nag ngeen di seen ci ay bërëb lañ ko génnee yoo xam ne ndox dafa daan jaar. Ñoom sëñ Assane Mbacke, sëñ Cheikh Thioro ña ñu àndal, lii Assane ak leneen la ñu génnee ci canal yi, ba tax na daal taw yi mu taw Touba yu mujj yi fa daan taaj ndox ma, wax dëgg Yàlla ndox ma dem na. Maanaam daal fa liggéey ba dooree, ndox maa ngay dem à cause de li nga xam ne jot nañ koo gis ca Touba, waaw.
Waa sant Yàlla son bu kii nga gis nii mooy Serigne Assane Mbacke.
Sëñ Assane, waaw.
Nekk si dëkkub maamam, waaye nekk ak ay taalibeem. Dëkk bi it doon lu ko ñor lool. Kanaal ya fatt, ñuy dem, taalibe yi dem di ko fettarti, ñoo mook Serigne Cheikh Thioro moom ñu waxtaan ba dem di ko dindi ji. Bañ demee di ko dindi, gis naa ay nit di jabuli sa naan xoolal ñoom sëñ Assane Mbacke, Sonko leen mën a liggéeyloo.
Loolu la ñuy wax.
Waaye naan lii bu leen ko sëñ bi def la woon duñ ko def ak Sonko leen a liggéeyloo ak.
Mais seen initiative bopp la sax.
Te xamuñu ni seen dëkkub maam la ñu nekk di ko liggéey.
Waaw, lii bokkul ci programme.
Te lii bu leen ko Sonko waxoon sax ñu def ko. Lu am solo la. Sonko ni leen yéen kat seen dëkkub maam boobu fexe leen ko defar, ñu defar ko. Loolu lu rafet la loo xamante ni ñun ñëpp ko war a rafetlu. Kanaal yi nag ñu fettarti ko, ñoom ñun Sénégalais ñoo koy fatt, ndax gis naa si vidéo boo xamante ni canal bi dafa fees dell ak ndox, ndox ma jàllut.
Waaw.
Bañ dugal si benn waaye mu ngi welanteeru dugg ba si biir. Xam naa ak fii la yor, takk ko sa puno, ñi si bitti wëgg ko, puno bi génn, puno bi bu xet la, ndox ma dem yoonam. Waaw.
Ci taw yi.
Si taw yi maa gis.
Kon puno boobu dañ ko cee dugal.
Ab puno lañ sa roofoon, xaw ma nag dafa wadd si biir, xaw ma. Kon jot na canal yi ñu koy ub. Canal yi buñ ko fettartee nii ba pareet, buñ ko kiiwut, kii yi da si duggaat, suuf si da si duggaat, mbalit mi duggaat ci, lépp duggaat ci, day fatt. Nañu xoos canal yi ba mu set, ñu ub canal yi. Canal daa war di ube. Mais diggante yooyu nga xamante ni mi ngi manqué, diggante yooyu si la mbalit mi dugg, mbuus yi di si dugg ak yooyu, bu yàggee day fatt. Kon li nga xamante ni mooy liggéeyu ñi nga xam ne li ñu def nii, liggéeyu mairie la.
Mairie bi daa dégg naa def na ci liggéey am solo.
Waaw, liggéey mairie la. Mairie na gën a yokk, na gën a fatt kii, maanaam diggante ginnaaw ñuy xoos nañ ko pare, na fexe fu si Waaw, fu amut kubéer na ko mairie bi wutal kubéer.
amut ay kubéer.
Loolu war naa yomb. Mairie bi war nañoo mën a dajale as tuut soo xamante ni war nañ see mën a fatt ay kubéer. Ginnaaw amuñu personnel boo xamante ni mën nañoo dem fettarti canal yi, waaye am nañ personnel boo xam ne ay conseil lañ. Waaw, ndax conseil yi moom mat nañ, ëpp nañ téeméeri téeméeri conseil.
Conseil.
Waaw, conseil yi nekk, ñi nekk liggéey sa mairie ba, 100 mat nañ.
Non, Assane.
Waaye nag doonuñ ñoo xam ne dañuy fettarti ay canal yooyu, mën nañoo toog daal di xalaat wala ñuy bind.
Non, 100 conseil.
Waaw, mat nañ ko de.
100 conseil.
Mairie bi, waaw, mairie bu Touba ñu fay liggéey mat nañ 100 nit. Waaye nag
Mais li doon fittati kii yi matul 100 kon kay.
Ñooñu fittarti wuñ ne, xalaat la ñuy joxe.
Non, dama ne ñii ñuy wan léegi, Modou wan léegi.
Mais ñee nag
matuñu 100, kon ñee mat 100 war nañoo mën a liggéey lu am
Non, ñee duñu ay fittarti canal, ay kilifa lañ.
Ay la Sëñ Cheikh Thioro, da ngaa mas a mën a génne Touba ku gën a nekk kilifa ak sëñ Assane Ba?
Xalaat lañ yore, xalaat. Non, dafa bokk.
Luy
Non, ñee dañ doon liggéey rek, ñee ay politiciens lañ.
Ok.
Mais ñii dañ leen a dénk mairie bi, mais si ay xalaat mën nañoo toog daal di xalaat ni canal bi kat moom bu gaa yi ñëwee bu ñu ko fettartee war naa mën a set. Xalaat teg.
Ah, xalaat jox mairie.
Waaw, daal ne bis bu tawoon xam naa ndox mi bu awee ne dina jàll. Xalaat teg. Léegi nag bu ñu gouvernement bi ñëwee liggéey xalaat booba, mais nag bu fekkoon dañoo jël ay personnel yoo xam ne ay ndaw lañ nga fay leen, mairie bi dafa waroon a jël ay nit fay leen ab xaalis ñu fettarti canal yi defar ko ba mu rafet, ñu ub ko, bu ko nappee ñoom ñu dem liggéey waat leneen, ndax dawalkati sareet yeeg ñeneen ak ñeneen boo leen fayaan journée 5000 ñu defar kii bi.
Dëgg la.
Kon na si bàyyi xel bu baax, looloo ab xalaat la bu may jox.
Te canal buñ tëj bu nekk, buñ mënee ñu ñëw fii solution, ñu jaay leen caméra ñu dëpp ko.
Waaw, ñu dëpp ko fa.
Waaw.
Loolu dana doon lu am solo loo xamante Ku fa dugal lu fa waaye dugal léegi ñu xam ko.
Ku fa dugalu pëna ñu xam ko.
Loolu dana si am solo
Pourtant loolu ala Assane mën naa régler problème bi de. Maanaam fépp fu ñuy sécuriser ci wàllu ndox yeeg yu ni mel, ñu fexe bu caméra tiim ko.
Caméra yi dafa war a bari si mbedd yi Touba yi son yi bu caméra yi dafa war a bari fépp ak sécurité dafa war a am.
D'accord, mi ngi noonu. Baal ma ñëwoo ci nee nañ Touba tawagut de. Nee nañ li ñu gis yëpp dañuy wax rek tawagut taw.
Waaw, taw nag moom defagu ko, taw boo xamante ni mën nañ ne taw na, defagu ko.
Yow ab taw fekk na la.
No, fekk ma fa, waaye tawagu man xam naa ne tawagul fii Sénégal. Taw bi ñu tax ñuy wax tawagu ko fi, waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla bu tawee mu daal dem te bu mu lor kenn, loolu rek la ñuy ñaan. Waaye nag fi mu nekk nii bu ñu taxawoon tey jiit bàkk ko daan ni Yàlla saa ngi nii taw na, lu taw mu jàll, bis bu tawee mu daal di féey, nañu xam ne kat Ñii def nañ li ñu man, mais ndox mi moo bari. Mais daal nañu xam ne taw bi.
Xam naa kon saama tawagut waaye.
Fépp Sénégal laa wax man ke waxuma la
Non, Touba, non, maa ngi Touba laa wax. Dama ne la ñii wax dañ ni li tax ñii di bàkku nañu dal ndax dafay tawagut taw bu Yam daan taw moo tax taawagut.
Waaw. Moo tax bàkku daa warut. Bàkku du yoon.
Ku bàkk gaa yi bàkkugu.
Waaw, moo tax bu kenn bàkku, bu Yàlla si tawoon ba mu lóor, bu Yàlla tawoon ndox mu bari mu jàllit, bàkku amut. Lu leen war rek lañ def, maanaam lii war na leen ñu def ko mu jàll. Bu nawet bi wàccee nag ñu def bilan, xool ba xam nawet bii fi jaar ren ak nawetu daaw bi ñu méngalee ko. Suñ ko méngalee bu ren bi gën bu daaw, ñu daal di bàkku. Waaye fi nii ñoom bàkku teel na.
Ah Assane, yow bu ñu joxee nit 45 milliards wala 47, mënoo cim ndox dara.
Waaw.
Nit yor 1 million régler problème, doo bàkku.
Non, problème daa réglé gul. Dañuy bàyyi ba nawet bi wàcc.
Non, fi ñu jaar laa wax.
Waaw, dañuy bàyyi ba nawet wàcc rek.
Non, fi ñu jaar laa wax, Assane.
Fi ñu jaar dañoo jaar xool ndax ndox mi dana dem wala du dem. Loolu après nawet bi nga koy mën a xam. Mais fi ne nii moom dara.
Non, juste après taw da nga koy xam.
Non, tawagul.
Assane ñi Yàlla nee na taw.
Non, man caaxaanuma saison bi, man xam naa taw, xam naa nawet. Man bi ma ñëwee fii Dakar yàggut, lépp ci kaw gi laa ko def. Xam naa nawet bu baax a baax, xam naa taw bu baax.
Foo nekkoon? Foo nekkoon?
Sa àll ba, sa mondiri raar ba.
Alaaji, lii image yi ñu Modou wan léegi mooy ya tukkee ca Touba. Mampaate nag mi ngi naan tawagut, waaye am na ñoo xam ne ca Touba duñ ko wax ndax am na ci ñooñ fi mu toll nii maanaam seen kër ya dafa taa. Foofa liggéey bu état bi àggagu fa, waaye fi nga xam ne fa la ndox ma daan taa muy canal yi li ko téewoon, gis nañu biñ ko fitartee daal 10 minutes wala 20 minutes après taw bi lu mu taa taa oto yi di tëmb, danañ gis ne ndox mi dana dem.
Waa taw de duñ ko xaymaa sax ci ni ko Assane bëgg a xaymaa. Xayma ko ci dégg-déggam ak gis-gis. Maanaam léeg-léeg buy taw dañ lay wax ne la taw na nangami millimètre.
Waaw.
Loolu boo dégloo météo mën na la wax ne la Touba de keroog enregistré na nangam, Ndakaaru enregistré na nangami millimètre, nangami millimètre.
Waaw.
Loolu peut-être que ni jotuñu ci bàyyi xel. Mais buñ ci bàyyi woon xel ci loolu doon nañ mën a xam exactement taw bi fu mu toll. Parce que pareen saa yi mën nga gis taw bu fort
Te du bari.
te bariwut.
Waaw.
Léeg-léeg it nga gis taw boo xamante ma ngay ñebbi ñebbi, mais ak temps bi muy def
Yebb yebbal.
Day yàgg.
mën naa bari lool.
Bari. Xam naa yëpp.
Ñaari dem fa taw sax taw yi am doole la sax.
Waaw, donc loolu il faut que ñu kii, mais xam nga li tax xel mën a dal ci mooy dafa am ay bërëb yoo xam ni dafa am nu ñu ko xamee woon.
Effectivement.
Xam nga mbir mi nekkul kii bi loolu, maanaam li nga teg mooy da nga ne ndox mi dem na.
Waaw. Fam daan taa.
Te loolu ña doon liggéey ndox mi dem moo nekkoon seen liggéey. Xam nga tey nag am na nu taw di tawee ndox mi mën na bari. Xam nga fii saa yu tawee ndox bi dana bari lool.
Oui, mais de
Mais buñ taxawee tuuti, bu taw bi taxawee tuuti nag ndox mi dem. Loolu mooy ñoom loolu lañ doon liggéey.
oui.
Dañ doon liggéey pour ndox mi dem, ndax ndox maa ngi dem wala demut. Si toutefois que ni ñu gis ni ndox maa ngi dem, xam nga liggéey bi nga xam ne ñoom moom lañ doon liggéey bii passé, ñoom sëñ Cheikh Thioro, ñoom sëñ Assane Mbacké, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu li nga xam ne moom lañ def. Loolu ñu doon def mooy xam nañ ni am na barab yoo xam ne bi bu ndox mi ñëwee du dem, moo tax ñu doon sekkarti.
Waaw, day taxaw.
Comprendre nga? Parce que xam nañ ni am na yu fi am. Léegi nag yooyu ñu sekkarteeg loolu ñu def noonu, nañu ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que ni nga xamante ni bi tey ñoom noonu lañ bëggee yëf yi réussir, am na ñeneen ñoo xam ne noonu lañ bëggee yëf yi du réussir. Il faut que ñu leen bàyyi xel bu baax a baax.
Dégg naa benn waa naan yéen a ko fattoon, yéen a ko fettarti.
Ndax dégg naa ko dégg ah?
Yéen a ko fattoon, yéen a ngi ko fettarti waat. Yéen a xam point yi ngeen fattoon.
Xam nga xam nga léegi nag li ci am solo, li ci am solo, non non, xam nga kii liggéey moom xam na li mu war a fattar ci.
Gars yi. Waaw.
Parce que loolu moom xam-xam la. Du question que ni ay kii yooyu, maanaam kii liggéey moom xam na ndox mi fi mu war a jaar ak ni ñu ko bëggee mu dem ak fan la ndox mi di jóge. Léegi nag dañuy vérifier yenn yi, par exemple nga vérifier yenn yi gis ni yi fatt na, par exemple nga dem ci yoo xamante ni gis ni fattut. Mais population yi ci seen jëmmi bopp buñ ci participer wut liggéey mën nañ faa liggéey lu ne mais dara du sotti. Il faut que population yi xam ni lii kat ñu fiy def pour ñoom la. Parce que bu ndox mi demut ñoom lay sonal. Ñoom ñooñ nag ñoom ñoo war a nekk gardien yëf yi. Parce que tamit nit ñi mënuñu ñëw kii ba pare ngay seetaan nit ñëw di sotti mbalit. Bu boobaa lépp loo xamante ni bi am na bul ne état.
Oui.
Parce que état mi ngi def li mu war a def. Ñi ngi fexe de telle sorte que ndox mi bu ñëwee dem. Ñi ngi ciy liggéey. Am na ñeneen ñoo xamante ni bii bugguñu loolu am. Donc il faut que tamit askan yi jéem a loolu. Xam nga man dama ne il faut que gars yi tamit jéem a wax ne parce que buñ nangu tamit ñu ne waa Pastef ñoo gën a bëgg réew mi. Loolu kenn waru koo nangu.
Waaw.
Mais da ngay gis ay mbir yoo xam ne dañuy woote, mu mel ni parti mooy woote.
Waaw, dëgg la.
Te askan wi ñoo war a génn dem defar.
Oui.
Pas parti, parce que li ñuy def, li waa Pastef di def, loolu liggéey la boo xamante ni ñëpp lay jariñ. Yaa ngi dëkk fële, gis ni yow ñi ngi defar sa koñ, nga naan man de non, maa ngi bokk parti sanga, man lii sama yoon newu ci, ndax parti bi moo koy def. Il faut que sénégalais yi nag gën am esprit dépassé loolu te xam ne lii liggéeyu état la. État nag mooy réew mi, réew mi lay defar. État xàmmewut Masamba ak Mademba, xàmmewut kii wala kële. Li ñuy def mooy defar ngir réew mi, donte bu fekkee ne initiative bi mi ngi jóge ci ñoo xam ne bii ci ay kii la jóge, waaye parti boo mën a bokk, réew mi la ñuy liggéeyal, moom la ñuy defaral, da nga war a dem nga participer ci yi nga xam ne mooy yëf yi. En tout cas mbir mi am na solo trop.
Man bu dee man fi ma dëkk koñ bi, foofu defe naa am na fa ñaar ba ñett ñoo xam ni daa góor gi dafa waxoon ni nañu fexe jënd suuf kii, naka li ñu gars yi di def génnee ci buñ tabaxee ba pare.
Grawaay.
Waaw, grawaay. Après ñu jënd quatre camions def ko fa. Mais pour wan la rek Sénégal yi ni ñuy yàqee. Léegi ñuy xool foo xam ne xam nañu fii dafa niveté wul, ñu daal di ci sotti camions yi, mu daal di maase. Ba nga xam léegi bu tawee ndox mi day dem.
Waaw.
Mais xam nga nu ñu def léegi, dañoo bàyyi ba mu taw, ñu ne ci beneen koñ ba.
Waaw.
Ñooy ñëw daal di bënnaat loolu ñu defaroon. Pour ndox, waaw, pour ndox mi mën a dugg.
Bënnaat ko pour Pour ndox mën faa ñëw.
Maanaam xam nga ndox mi Maanaam li Touba tali Touba ci kanam, xam nga ndox mi bu ñëwee daan ñëw rek daal dem.
Waaw.
Façon doon wax naan nit ñaa ngay kii, ña ngay seppi, ña ngay seppi nit ñi.
Waaw.
Foofu la doon dem. Léegi nag ñoo xam ne ndox maa ngay wal di dem, ñu ñëw daal di bët fiñ sotti suuf si. Nga xam ndox mi dee dawaa dugg suñ koñ bi. Pour wàll rek nit ñi bu ñii di defar, dafa am ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw di yàq.
Waaw, dañuy bañ mu taa foofu pour ñëw si ñoom.
Non, taawuloon, da doon dem. Ndox mi foofu day romb, bu jógee tali bees, day romb dem ca ki école Sëñ Saliou. Bu demee foofu am na fa barab bu muy dajaloo.
Waaw.
Foofu nag moom fa la canal ba nekk, waroon koo yóbbu. Et pour wan la rek nit ñi des fois da ngay ñëw defar, mais après ñoom ñooy ñëwaat pour yàqaat li nga defar.
Nañu bàyyi nit ñi, li ñuy defar. Nañu bàyyi, nañu ko kii quoi, parce que loolu pour ñëpp la.
Waaw.
Defar moom pour ñëpp
Te lañ ko dusee woon defar ko daa mujj après niil.
Niil noonu.
Waaw, te jënd nañ.
Ñi ko yàq fan lañ jóge ñoom?
Ca koñ ba lañ nekk nga naan.
Koñ ba lañ
Koñ bi ngay nekk. Non, da ngay xam naa ne léegi da ngay gis ku ñëw fatt koñam, fatt fi ba mu normal.
Du fatt De.
Léegi nag ndox mu fa daan taa day ngi wuti ñi ñooñu dañuy fatt.
Déedéet, non.
Defaat nii.
Kon comprendre.
Loolu day am léeg-léeg si koñ.
Non, ab tali la, non, jël jaadul woon ci koñ, ci tali bi la doon jaar dem. Léegi nag ñu ni ndox mi da daan jaar fii dem.
Waaw.
Te warul, te dafaa war a jaar. Ñu bëtt foofu. Te foofu dafa xóotoon na xóot. Mooy fi ngeen Yow xam nga mbedd boobu fi bi ngeen ñëw, bi ngeen ñibbi daaw fa ngeen jaar.
Ñoom dañ ko def daal pour yàq. Waaw.
Li tax ngeen jaar fa mu tane mooy suuf sañ fa kii grain de affaire grawaay bañ fa def.
Saam get de war na leen wutal aw yoon moom. Tëli ba dañ leen ko fay ba mu génn dëkk ba mu ñëw buntu yu xonq yam mu yam fa. Buntu yu xonq ya boo demee da ngay xuus ba ngay àgg fa nga jëm. Mett na trop. Touba sa kanam moom war nañoo dimbali sëkkal ñu ko wala mu def ko branla.
Non, da koy wax maire bi.
Mairie ban? Mairie ba kay la mu yoroon. Mairie, est-ce que yor na lu mu defati? Mairie bi wax dëgg Yàlla de su ko sa defoon mu àgg moom. Mairie bi te mairie bi yoroon sànce boobu, mairie bi bu ñu ko raaraaloon ba mu génn dëkk bi sax baax na. Waaye njaay ak njàmbaar fii sa waay di def lu kenn xamut.
Yow taye passé yéen war nga fi maire bi.
Déet, waaye am na loo xam ak njàmbaar la hélas.
Wax dëgg Yàlla xam nga nag Assane,
Yow ñu ngi la dénk tëli, tëli nga tëli tëli ba mu génn dëkk bi nga tëli si tuuti, la si des nga denc ko di ko joxe jaay ak njàmbaar. Doo defar tëli mu génn dëkk bi.
Parce que yow yaa teg fii rafetlu.
Wax dëgg Yàlla man nag
Kañ laa ko rafetlu?
Ah, da ngay weddi Babacar Karang bi.
yow toogoo fii xëy ni Abdou Lahad Ka ñu ngi koy sant ko gërëm, jël na 2 milliards.
Waaw,
2 milliards dem jox ko sëñ Muntaxa ni ñu ngi koy sant ko gërëm, nii la ab taalibe day bëgg dëkk wax fi lu ne.
nga weddi de gërëmoo.
Assane nag say mbir jaaxal na ma léegi de.
En tout cas daal waaw, waaye ñun dañu nekk si ay jafe-jafe. Mënuñu leen a jox ab tëli bu jógee Madiana génn saam, ñu daal di koy diw bu buntu xonq ya ñu yemale ko fa tuuti.
Maire bi léegi loolu liggéey bi maire bi ko
Mairie bi da kay mairie bi la Abdou Lahad Ka moo ñëwoon marché ndigal daal di leen di dig ni leen tëli bi day egsi, ñu ni bërit yemale ko buntu yu xonq ya. Loolu ñi ngi ñaan ñu lijjanti ko, na defar tëli bi mu génn dëkk bi. Ginnaaw yor na xaalis, yor na xaalis moom Abdou Lahad Ka yorutub xaalis, mairie bi yorutub xaalis, mu ñemewutuñ koo wax kenn.
lu tax non non maire bi moom amul dara, day tax day
Ah, amul dara, taqale taqale. Yow yaa ni ab milliard mën naa àgg fii ba kees boo ko tegalee 10 000 10 000.
Waaw, mais waaw mais da nga xam 2 milliards yi fu mu jógee.
Ah, fa mairie ba ñoo ko wax de, nee nañ Abdou Lahad Ka génnewu ko si poosam, mairie bi la.
Waaw, non, maire Touba moom, maire Touba day taqale, amul lu bari alaaj.
Waaye yow un milliard day ay caaxaan, un milliard man ñoo dimbali defaral ñu suñ tali bi.
Waaw, mais 1 milliard boobu yow yaa ñëw mais yow yaa ñëw jaay ko Sénégalais yi ni leen def na li mu war a def.
Un milliard nañ ko dugal saam. Ma damaa xamutoon ni mu demee, mais ginnaaw ba ma gisee canal yaa ngi fatt, mairie bi waxu ci, ma gis ni borom sareet yi la ñuy jàpp di weñ seen loxo di leen dóor ay kii, ma gis borom oto yi nangam, ma gis tëli yi mbedd yi kenn amut fa aw, saam nekk si ay jafe-jafe. Saam moom wax dëgg Yàlla ni leen seetaan dafa non, waaye saam moo gën a deltu ginnaaw si wàllum jàppale.
Mais Sam dong du Touba nag, Assane.
Te la fay jóge si xaalis di fa dugg biir Touba kenn mun laa wax na Touba gépp saam la.
D'accord.
Ah, Saam mu amul yemukaay. Saam ba Ndindi buggul gii dend ak Jurbel si Touba la bokk.
D'accord.
Kooku nag dañ ko war a jàppale Saam waay.
Jaajëf, kon ñu ngi jaajëfal Ñu ngi jaajëfal Abdou Lahad Ka bu baax a baax kon ci taxawaay bi, maanaam dëkk yëpp.
taxawul waa Saam. Taxawaay ban si war a taxawu gi nga koy wax, taxawul dara. Abdou Lahad Ka defu taxawul.
Góor Yàlla, te xoolal Assane, bu yëkkati nit ki loo ci wax mun na paaje la dem def la ay victime, mais su paree ci nit ki ba jàkkaarloog moom.
Moo ne Abdou Lahad Ka daa seetaan waa Saam de. Waaw, maa ngi laaj ñaan sëñ Fallou Fall Mbawar, sama sëriñ ya fa nekk, nañ ko conseillé loolu, nañ ko conseillé mu taxaw waa Saam.
D'accord.
Ndax Gébbu Fall googee tëri ba dafa war a àgg, te Gébbu Fall la sëñ Fallou Fall Mbawar moom ma dëkk di sa conseil, te mënoon na laa conseil ne la tëri ba na àgg foofu te defu ko, ndax lan tëdd njaaxaanaay. Kon tëli bi na àgg Gébbu Fall. Gébbu Fall mooy dëkkub Cheikh Ibra, amul tëli. Touba Fall amul tëli, Kawsara amul tëli, Madina Touré amul tëli.
Assane, li nga teg lépp mairie bi da koo attan.
Yooyu yëpp Saam la bokk. Sëñ Muntaxa ma nga fa dëkk si suñ ginnaaw.
Waaw, léegi ma ni lii lépp nga wax mairie bi da koo attan.
Ñun suñ ginnaaw sëñ Muntaxa fa la dëkk si.
Waaw.
Te sëñ Muntaxa buy ñëw, jafe-jafe yooyu lay dund.
Waaw, d'accord, ma ni
sëñ Muntaxa si 30 boobu lay aw buy dem këram.
Waaw, loolu kay man romb naa nga wan ma.
Nañ ko kiyal, nañ ko tëlil.
Nga wan ma ko léegi. Dama ni ndax lii ngay wax le mairie bi da koo attan.
Ah, mairie bi kay ne lu mu attanut amul. Mairie at Touba attanut ndaanam mënutuma koo dégg.
Lu tax?
Ah yow, mairie Touba ni mu xobbe, da ngaa mës a dégg mairie bu ni ko xobbet?
Waaw, baax na, jërëjëf, am na solo ba Saliou xel comme jàpp la.
Saliou xel comme dégg naa muy daal si ñoom.
Saliou Ku la Saliou di fi mu ne kenn du laal mairie bi.
laa mu ñu deeru naan. Laal mairie bi.
Saliou
nee na ñuy dem jëli waa Touba ñu indi te bàyyi fi, jëli waa Dakar ñi tugtugëri Dakar yi bàyyi foofu ñu waa Touba yi.
Bëgg dëkk bi rek Saliou daal, xool amal fayda, Sall xel ko amal fayda, bëgg dëkk bi rek. Waaw, bëgg dëkk bi rek. Ab Assane mii nag Assane mii nag boo ko nappaajewul tey jii.
Na bàyyi Siñoor loolu. Non, Saliou sama xarit la, damaa ñemee nappaaje.
Lu tax nga nappaaje mairie bi?
Déet, mairie bi kat moom mairie bi dañoo war a liggéey. Bu ñu liggéey doon tëli saam rek mën naa tekki ngemb.
Jërëjëf.
Mën nappaaje duutu ko defati.
Saliou.
Waaw.
Saliou dafa la de. Saliou yaa gis ku muy moytu. Saliou bi ngeen raanu kii la yor de.
Ah, Saliou nee na Sonko munoo laaj dëkk bi ñu jox la ko, nga laaj fital gi ñu jox la, nga laaj bale yi ñu jox la, ngaan faraat leen xeer yi faruñu de. Loolu la wax ne Sonko ngi laajaati xeer.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Saliou Xelkom. Waaw, gars yi nañ ko jàppale nag. Wax dëgg Yàlla nañ ko jàppale.
Saliou ndaanaan la ndeysaan. Day xeex bay toog di xeex de.
Nañ ko jàppale. Nañ ko jàppale, dana baax. Waaw, waxuma ñu jàppe jox xaalis, mais nañ fexe mu jàpp ci dara.
Ah, ñoom Njaay Tubaab kat ko war a cotiser.
Waaw.
Ak ñoom laa mu ñu daaru andi ko.
Nañ leen taxaw rek, xale yëpp nañ leen taxaw. Dana ci am solo.
Ah, xale yi kay ñu ngi taxawu seen bopp moom.
Assane, yow ñaanal rek ñu jàppale leen nga.
De xale yi ni nii dañuy jàppale waate de, classe bi laa mu ñu daaru gi wër na Yàlla dañuy jàppale waate.
Non, Saliou laa wax.
Ah, Saliou na ñëw Dakar. Saliou kay ma nga fam nekk, ma nga lijjanti bopp, ma nga sa mairie ba.
Waaw, baax na.